Taru Sénégal, la scène qui valorise les histoires sénégalaises.
Mu nekkoon lu yéeme te doywaar lool. Noonu la Xettali weyle ab yoonam ngir mëna nangu ji dëkk boobu di lees waxul, waaye itam ngir mëna daaneel buur boobu di Yanamar, di buur bu bon, waaye itam di buur bu soxor. Buur boobu fitna yi nga xamante ni si moo koy teg waa dëkkam taxna Xettali bëgga nangu ji dëkk boobu ngir may indépendance ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci dëkk ba, waaye itam ngir dog mbuumu jaam gi. Noonu rek la Xettali laaje seggam ga yan yoon la mëna jaar ngir nangu dëkk bi di lees waxul. Segga ga ci la ko waxee nañ jàdd ci garab gee ngir man fa amal jotaay, ngir mëna nas ay pexe yu ñu nangoo dëkk bi ci ludul benn jafe-jafe. Noonu rek li ñuy wax yépp, ndekete jasib bu rëy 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 mi ngi nuur ci ndox mi, nes tuuti mu daadi génne bopp ji ne: "Waaw kay, yéen ñii laa fi doon xaar, ndax ay at yu yàgg maa ngi fi toog àndak jaaxle, waaye itam àndak naqar wu taratar ni kat waa dëkk bi at mu jot dañ ma daa indil saraxu xale bu jigéen, daal di ma koy sarax ngir ma mëna bàyyi dex gi muy daal di nàcc ndox. Nga xam ne ñoom dem nañ sax ba dima jaamu ngir ne kat maay seen boroom. Waaye bi nga xamante ni si buur bi daal dina fi ñëw nangu dëkk bi, boobu ba léegi ci lañu dakkal yooyu sacrifice yiñ ma daan defal. Ba tax na daal yéen ak man ñoo bokk bëgg-bëgg, waaye itam ñoo bokk mbébét, ndax man bëgguma lu dul buur bi jóge fi ba ma mën a delluwaat di amaat sacrifice yi kam nam ka daa amee. Lépp loo xam ne nekk xel la wala ay pexe la yu ma leen mën a dimbalee ngir ngeen mën a nangu dëkk bi, dinaa leen ko dimbali, ndax ñoo bokk ay bëgg-bëgg." Noonu la Xettali ak xel mu ñaaw ma leen sëmm daldi ne jàkk ci seggam ga, ñuy communiquer ci biiri bët. Xettali naan ko: "Jasib bi moo neex dëgg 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 dëgg. Jasib bi yaakaar na ni dana ñëw rek dugg ci suñu waxtaan wi, daal di bokk ngir xam ay pexe yu ñu nara nas ba nangu dëkk bi. Ana lan moo ñuy xamal ne jasib bi bokkul ci pexey buur? Man daal jasib bi sama xel dalul ci moom dara." Noonu la ko segg gi daldi ne en tout cas ay mbiram war nañ cee teey bu baax a baax. Noonu la Xettali ne waxeek jasib bi ne ko: "Yow jasib bi, yow ku ñàkki teggin nga, waaye itam yow ku ñàkk worma nga. Nan ngay fekkee ñaar ñu toog di waxtaan, di waxtaan seen waxtaan, boole wuñ la ci, nga jekk-jekki génn naan dinaa leen jàppale ngeen jële fi buur bi? Kan moo la wax ne ñun buur bi moo ñu fi taxa ñëw ba ngay wax sa waxi dof yooyu?" Noonu jasib ga daal di ne leen: "Man xam naa seeni mbir laata ngeen fi ñëw, ndax man dama fe yàgga toog di xaar ku tudd Xettali jaar fi ngir ma mëna boole samay pexe ak pexeem ngir ñu mëna nangu dëkk bi ci buur bu bon bi, ndax ma mëna amaat samay sacrifice kéem na ma kadaa amee." Noonu Xettali ci xel ma naan: "Yow mii de, bu ma la fa fekkoon sa jamono yooyu, yow laay njëkk jàmbaarloo, ndax yow yaay fitna bi nga xamante ni si moo gëna bon sax ci waa dëkk bi, nga naan ma sacrifice." Noonu rek ci la nekk jasib bi daldi ne: "Man ku leen nara jàppale laa, waaye doonuma ki nga xamante ni si dama leen di indil ay pexe, waaye itam Kuy lal ay pexe laa. Laluma ay pexe ngir yéen, waaye damay lal pexe ngir buur bu bon bii. Noonu nag la ñoom xettali nag continuer di waxtaan ak moom. Bi nga xamante ni si waxtaan nañ waxtaan ba dëppoo ci benn kàddu, noonu rek la jasig ji jekki-jekki ne may na mes na menteng, boole ko xàqataa yu jéggi dayo.
Dëgg-dëgg yéen a dof. Man buur moo ma teg fii ngir ma xaar leen fi, ndax xamoon nañ ne yàggam yàggam danga fi jaar. Te bu boobaa, ndax man képp koo xam ne yaa ngi dugg ci dëkk bi, bala ngay àgg ci dëkk ba dinaa jot information bi, man koo jottali buur ngir mu xam yow yaay kan, ba mën laa waajal, muy xare, muy lu mënti doon, nga xam ne kenn du bett waa dëkk bi. Kon nag yow na nga waajal sa bopp bu baax.
Noonu nag xettali ànd ak jaaxle gu taratar, daal di ne seggam ga: "Gis nga li ma la daa wax, man kii sama xel mosta dal ci moom, waaye nag su fekkee sama ndey liggéey na sama kër baay, insha Allah dina am ndam ci kaw buur bu bon bi." Noonu nag lañu weelee seenib yoon, waaye nes tuuti ñu dox ñaari paa, ñetti paa, la ñaari dag yu am doole ñëw jàpp ki nga xam ne mooy xettali, daal di ko yóbbul buur. Nga xam ne ci saasi la jasig ji daal di seey, daal di dem waxi loola buur. Buur daal di yónni ñaari dag yoo xam ne ñaari dag yu am kàttan lañ. Ba ñu ko jagaj-jagajee yóbbu ko ca pale ba, buur daa di reetaan ba kekku ne: "Ay waay, xale bu doywaar bi, yaa ngi dooga am soxla nag. Tey de sama gaynde yi danañ kontaan, waaye itam danañ am reer bu neex, ndax yow yaay doon seen reer tey. Kon nekk na nga xam ne say pexe moom fii lay yem." Noonu rek kii nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moo nekkoon buuru Ñoojoor daal di ne buur: "Kii bu ko déglu, kii boo ko dégloo ak xam-xamam bu doy waar bi, dina ëlbati sa xel ba nga bàyyi ko sa nguur gi, ba mu jël sa nguur gi. Kon nekk bul déglu mukk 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 muy wax ak yow, ndax man mi kat sama nguur ga moo ko daaneel ba tey ma ñëw fii nekk sa jaam di la liggéeyal, mu toroxal ma toroxtaange gu jéggi dayo gi." Nga xam ne buur bi nga xam ne moo nekkoon Ñoojoor te génne woon yaayam te daa rey ñi nga xam ne ñoo ëmb ngir rek ki koy jëli ci nguur gi bum juddu. Nga xam ne buur boobu moo nekk dëkk bi nga xamante ni si mooy lees waxul, nekk fa ab dak, waaye itam nekk fa reykat bi nga xam ne mooy reyal buur bu bon boobu. Noonu rek la buur bi yuuxoo, daal di ne: "Yow, tëjal sa gémmiñ gi, kan moo la jox parole ba ngay wax?" Nga xam ne buur bi buur bu yëg boppam la, boo xam ne buy nit de wax te jox la parole sax, dalay daal di ñàkkal kersa ci kanamu ñépp. Ne ko: "Waaye dégg naa li nga wax, li nga wax dina tax xale bi duma ko déglu mukk mu wax." Noonu la xettali ne: "Buur, lépp loo dogal ci sama jëmm ji, pare naa ngir dékku ko, waaye li ma bëgg nga def ko ci sa xel mi, comme ka xam nga ne maa la ci jëlee, bu yeboo nga waajal sa bopp, ngir ne man kat képp ko xam ne yaa ngi teg sa waa dëkk ay fitna, di nga jàmbaarloog man, te boo jàmbaarloog man di nga xam ne Yàlla lu baax la digle." Noonu rek la buur bi daldi ànd ak fitna wu taratar, daldi xeeb bépp mettital wala bépp fitna boo xam ne mu ngi ci xelam. Buur bi daldi koy xeeb ci saasi. Ñi nga xamante ni si ñooy paa yi nga xam ne mooy paay naafiq yi ko jege, ci la leen waxee Ana kan moo may jox pexe moo xam ne moo gën a metti, waaye itam reyin bi gën a metti, waaye fitna bi gën a tar, boo xam ne buñ ko tegee xale bi dina doon fitna bu jéggi dayo, boo xam ne képp koo xam ne jëlati nga ay ndogal ngir nangu sama nguur gi, di nga doonate ab bataaxal boo xam ne moom ngay jot laataa ngay dugg ci dëkk bi? Xettali dana doon bataaxal boobu nga xam ne avant ngay dugg ci dëkk bi da nga jot bataaxal boobu, da nga yëg reyin bi nga xam ne moom laa rey xettali. Noonu rek kenn ku ne wax, maanaam bu gën a ñaaw te gën a tiis te gën a metti rek nga ne bii la, du bii. Noonu rek la buur bi nga xam ne mooy buuru Ñoojoor yëkkatee loxoom ne: "Buur, su ma ci amee kàddu boo ma mënee may ma wax, dinaa wax, wax la yan pexe ngay teg xale bi, waaye yan mettital ngay teg xale bi ba nga xamante ni dana souffrir lu yàgg doog a faatu." Noonu la ko buur bi ne: "Waxal, yow laay déglu." Noonu la buuru Ñoojoor bu torox bi mujjee doon ab jaam, daldi ne: "Yow buur, kii di xale bu doy waar bii, li ma bëgg mooy nga daldi koy yóbbul sa gaynde ya, ñu daldi koy caxat caxatee, daldi koy lekk morceau par morceau bam jeex tàkk, nga xam ne ci fitna lay nekk ba keroog muy dee, ba keroog gaynde yi di ko faat. Loolu laa bëgg nga def, te yaakaar naa ne fitna du gën a metti fitna boobu." Noonu la ñëpp nekk daal di dëppoo ci lii nga xam ne buur bu torox ba mujjee doon ab jaam bu bon di liggéeyal buur bu bon bi daal di joxe kàddu yooyu, ñëpp daal di dëppoo ak moom ne. Noonu lañ jaga-jagajee kii nga xam ne mooy xettali, fas yéene ko yóbbul gaynde ya. Waaye lu yéeme te doy waar lool mooy daal di xew foofu. Su fekkee abonné goo, ngalawaay aboneel ngir yokk ñu doole, ndax manqué nañ ay jàppale lool. Noonu rek xettali daal di gëmmu ay bëtam ngir mën a communiquer ak maamam, ndax dana ko jox ay pexe yu mu mën a génnee ci fitna wii ko buur tegal, ndax jàmbaarloog ay gaynde kat, te maamam newoon na ko: "Benn rab digaluma la ko nga di ko rey, digaluma la nga rey nit sax, waxuma la ngay rey mala, lu dul dama laa jox ndigal nga rey." Noonu rek xeetali ci la ànde ak jaaxle ne: "Ah, man de jaaxle naa, ndax kat sama maam daf ma waxoon bu ma rey mala, waxuma la ak nit. Kon nekk man nan laay def ba génn ci gaynde yi nga xam ne dañ leen xiifal, waaye itam gaynde yi nit rek lañuy bañ a gis, nga xam ne ñi leen di xont sax dañ leen di sànd rek daw, duñ fa ñemee sax jege. Ndax ñoom danañ nangu may wax ak ñoom ba leen di convaincre, waaye itam ba leen di mën a jël seen xel yi, ba mën a détourner seen xel yi ba nga xamante ni si duñ ma lekk?" Noonu la àndeek gëm Yàlla ak fitam wa daal di fas yéene dem ca gaynde ya, daal di fas yéene dem jànkonteeg fitna yooyu. Ci jamono jooju ña nga tëj seggam ga, waaye itam di ko fitnaal fitna yu met. Njanaawoo moom ca la tagee ca àll ba, ngir xam ne bu yesee ci buur dañ koy daal di rey fa saasa, ndax moom kat la ko rey daa yomb. Noonu rek xettali daal di ànd ak gëm Yàlla ak fitwa. Noonu la ko dag ya daal di yëkkatee ba ca kaw, daal di koy sànni ne gaynde ya. Sa saasa gaynde yi di xiiru, waaye itam joggi ay jéego jëm ci xettali. Noonu la xettali commencé arrière, di arrière, di arrière, nes tuuti mu daal di wax ak gaynde gi ne ko: "Yow gaynde gi, ay gaynde gi, bul ma lekk, nang ma déglu ma wax ak yow, ndax man kat Kuy teggi ay fitna laa, waaye nekkuma kuy tegaate ay fitna. Te yow gaynde gi kat, buur bi liberté bi mu leen xañ moo gën a metti ci yéen fuuf ke xiif gi nga xam ne moom ngeen àndal. Ndax kat seen xiif gi mu leen di xiifloo ay semaine yu yàgg, nga xam ne ay tànki ginaar ak ay janax li leen di sànni, ñàkkal fayda gi mu leen di ñàkkal fayda war naa tax kat lii nga xam ne jël naa ko muy décision wàccee ko si nguuram gi, daal di leen libéré, ngeen dellu sa àll ba, daal di am seen liberté bopp, di jàpp ci kéwél yi, di lekk kem num leen neexee. Kenn du leen xiifal, waaye itam kenn du leen yilif, kenn du leen xañ liberté ngir mën a saafonteeg seeni njaboot ci jamono bu ngeen ko bëggee. Noonu nag gaynde gi daal di nekk ànd ak yeddaange, xam ne lii xettali wax mooy dëgg. Ñoom kat xiif nañ, waaye buñ lekkee xale bii nga xam ne moo fi nar a jëlee buur, ñoom dañuy des fii di xiif jamono ju ne, te bu boobaa dee sax mën na leen fa fekk. Noonu nag la gaynde yépp daal di sukkee ci kanamu xettali di waxtaan ak moom, waaye itam daal di d'accord ak moom ci ay kàddu. Bi nga xamante ni si dag yi daal di nañ gis loolu rek, ci lañu joggee ay tànk yu dëgër, daal di wàqi ay wàq yu metti, ñëw ci buur ànd ak tiitaange gu taratar, ne buur: "Yow ki nga dugal fii, kii nekkul nit." Ndax gaynde yépp ña nga tëdd ci wetam, mel ne ñuy waxtaan ak moom, waaye itam di mar ay tànkam, mel ne ñoom ak xale bi ñoo yarandoo. Lii daal dinay doy waar lool. Nit ñi nga xam ne sax ñoo leen di garde ñemewuñ leen a jege, ndax saa yuñ leen jegee nga dégg nu ñu xiiroo ngir bëgg ñoo lekk. Kon xale bi jaaxal nañu buur. Noonu la buur àndeek fitna gu taratar, waaye ànd ak mer bu taratar, daal di yuuxu dag yi: "Yéen kon gaynde yi da ngeen leen doon xont. Yéen danaa digle ñu tàggale seen bopp ak seen baat. Ay fan ci ginnaaw ma ne woon leen ne leen na ngeen leen xiifal ba nga xamante ne si bu ma fa sàndee dara wala ma dugal fa nit, ñu daal di koy lekk si saasi. Ndekete yéen da ngeen doon xontu gaynde yi." Ci la diglee ñu daal di tàggale ñaari bopp dag yooyu ak seen baat si saasi. Waaye ci la digle waatee ngir ñu xiifalaat gaynde yi, xiifalaat leen ba ñu xiif 7 fan ngir ñu mën a jàmbaarloo xale boobu man koo faat, ndax moom kat xelam dalul ne ci dag yi daal dinañ xiifal gaynde yi. Nga xam ne si saasi moom si boppam mooy saytu gaynde yi, waaye itam mooy xool ndax gaynde yi xiif nañ wala xiifuñ. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Boo bëggee xam nan lay xettali di mujjee gaynde yi, maa ngi lay ñaan nga abonné te activer cloche de notification bi ngir buñ dugalee beneen nga mën cee jot. Jërëjëf.